Ñëpp xam nañ ni la structure des jeunes bu UCS gëjoon nañu def activité, gëjoon nañu def activité parce que xëy na am na ay gàllankoor yu fi xawoon, yi xaw ni Covid ak yooyu. Donc tey occasion la également pour wane ni li fi nekkoon ci ndaw UCS, li fi nekkoon ci ay jeunes UCS te engagé woon ci ginnaaw Abdoulaye Baldé, ñu ngi fi ba léegi, demuñu fenn, ñu ngi fii, kenn wàññeeku si, kenn defu ci dara, ñu ngi fi di liggéey comme ni ñu waree liggéey. Et je pense que mobilisation bi ñu gis tey ci biir salle bi, wax naa ko sànq ni jafe na trop parti bu woote ay ndaw rek ñu woote, leader bi nekku fa, nga am mobilisation bu day nii. Donc loolu bu ñu ko amee dafay firnde ni am na vraiment liggéey bi nga xamante ni mu ngi fi ba léegi. Ñi ngi gëm, ñi gëm Abdoulaye Baldé ñu ngi koy gëm ba léegi, ñu ngi ak moom. Donc loolu bu ñu ci jógee, dañ ne woon nag faaw ñu indi it ay tontu ci laaj yi nga xamante ni nit ñi koy laaj ci ay fànn yu bëri. Benn bi mooy li xew démb. Li xew démb, ndax li ñu gis mooy dañu gis ay nit di utiliser le mouvement navétane yi nga xamante ni ñun ñëpp ci lañu bokk, ndax fii amul kenn ki nga xamante ni bokkoo ci ASC, boo ci nekkul président, membre de bureau nga, boo ci nekkul leneen, yaa ngi ci ASC yi. Donc mouvement navétane boobu dañu dul nangu ay nit di ko utiliser pour di dabi ay intérêt politique. Te dañu gis démb ay nit di wax naan ay acteurs navétane dañu jóg pour dem dimbali ji benn leader. Ñu ñuy jàpp ni kenn amul droit utiliser le mouvement navétane pour di def ay marchandage politique. Am nañ nag droit ñoom individuellement ku ciy dem ne man maa ngi dem dimbali ji tel tel leader, yoonu kenn nekku ci. Waaye nañu bàyyi turu jeunesse Ziguinchor bi ñuy jël di ko wutee xaalis, nañu bàyyi turu jeunesse Ziguinchor bi ñuy jël di ko politiquer, ndax jeunesse Ziguinchor ku ci nekk tu es libre pour mën a choisir fi nga xamante ni foofu nga mën a dem. Donc loolu ñu ñaawlu ko ba fu ñaawlu yem, di leen wax ne nañu bàyyi di jël jeunesse Ziguinchor di ko dugal ci ay waxu caaxaan yooyu. Bi ci topp nag mooy ñun dañu yàgg laaj, dañu laaj naan ndax Abdoulaye Baldé dina nekk candidat am déet, ndax mooy nekk candidat Benno Bokk Yaakaar am déet. Tey occasion la woon pour ñun ndawu UCS yi ñu dégager clairement suñu position ci loolu bi nga xamante ni amul benn équivoque. Te suñu position mooy ñun xamuñu ndax Abdoulaye Baldé mooy nekk candidat Benno Bokk Yaakaar am déet, xamuñu ndax Abdoulaye Baldé la ñu tànn am déet, waaye lu ñu wóor te wóor mooy ñun ndaw UCS yi Abdoulaye Baldé mooy suñu candidat. Muy neex Abdoulaye Baldé, mu koy naqari, mooy suñu candidat.